Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan ci sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu andil leen ay laaj ak ay tontu yoo xam ne nii nekkoon na diggante kenn ak Serigne Touba. Am na koo xam ne moo laajoon Serigne Touba ay laaj, Serigne Touba di ko ko tontu. Mu nekk juróomi laaj. Laaj ba ca jëkk mooy da ko laaj lan mooy dëgg-dëggi àdduna, sëriñ bi tontu ci loolu. Mu laaj ko bëgg àdduna naka la ñuy def ba mu génn ci xol, mu tontu ci loolu. Mu laaj ko bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi naka la ñuy def ba mu dugg ci xol, mu tontu ci loolu. Mu laaj ko ku bëgg a am wéru yaram ak wéru xol naka ngay def, mu tontu ci loolu. Mu laaj ko ku bari bor te néew alal naka lay def ba bari alal ba mën a fay ay borom, mu tontu ci loolu. Muy juróomi laaj yu am solo ñu bëgg ko fereñ fàcce. Laaj bu njëkk bi da ko ne, tontu lu njëkk li sëriñ bi da ko ne: amal jawaabu fi su'aalika an xaqiqati dunya, fa dunya ibaratun amma bayna alsamaai wal ard, fa man ahabba shay'an fi ma bayna alsamaai wal ardi li gayri wajhi llahi taala alkarim faqad ahabba dunya. Da ko ne li nga laaj ci dëggi-dëggi àdduna, àdduna mooy li nekk diggante asamaan ak suuf. Daal ko cay tegal ne ko képp koo xam ne nii bëgg nga ci dara, bëgg nga dara ci diggante asamaan ak suuf ci lu dul jëmmi Yàlla, loolu kon mooy bëgg nga àdduna. Diggante asamaan ak suuf loo fi bëgg rek te du jëmmi Yàlla moo tax nga bëgg ko, kon bëgg nga àdduna. Kon loolu nag li muy tekki mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax loolu day tekki ne ñun bëgguñu àdduna. Ndax loola dëgg-dëgg mooy tey jii kuñ ne woon tey mbir a ngi nii nga koy wut ci àdduna, waaye faw nga wedd Yàlla doog ko am, wala faw nga jëf ay moy yu la Yàlla tere nga moy ko doog ko am, wala faw nga ñàkk a jëfe ndigalu Yàlla doog ko am. Yaakaar naa ñi ëpp ci nit ñi, ci ñi dëggal, maanaam kuñ ko wax doo ko nangu ak loo mën a ñàkk ci àdduna. Kon loolu mooy tekki ne diggante asamaan ak suuf, kon loo fi bëgg te jëmmi Yàlla taxut, loolu mooy tegte leen kon bëgg nga àdduna. Waaye mu teg ci ne wa man ahabba shay'an fi ma baynaha, fi ma baynahuma, diggante asamaan ak suuf, li wajhi llaahi taala al karim, faqad ahabba Allah. Diggante asamaan ak suuf loo fi bëgg donte lenn la te Yàlla tax, ngir jëmmi Yàlla, loolu mooy tegtale ne bëgg nga Yàlla. Loolu tam ñu santaat ci Yàlla bu baax, ndax yaakaar naa képp ci nun am na au moins lenn wala lenn lu mu bëgg ci diggante asamaan ak suuf te Yàlla rek tax. Te ñaar yooyu mënuñoo ànd, muy bëgg àdduna ak bëgg Yàlla mënuñoo daje ci benn xol. Faw xol bi bu ci bëgg Yàlla nekkee, àdduna da ciy génn. Bu ci àdduna nekkee, bëgg Yàlla da ciy génn. Ndax bëgg àdduna moo gën a bon ci bàkkaar yi, ndax mooy boppi ñaawteef yépp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xubbu dunya ra'su kulli xati'a, bëgg àdduna mooy boppu ñaawteef yépp, mooy seen ndey. Mu ne ko wa amma su'aluka amma yuxriju xubba dunya min al qalbi fa iradatu wajhi llaahi taala al karim fi kulli shay. Mu ne ko nag li nga ma laaj ci lan mooy génne bëgg àddina ci xol, mooy looy bëgg nga bëgg ko te jëm Yàlla rek tax. Yaakaar naa lool lu am solo la, ndax yaakaar naa ñun ñëpp tey jii kuy def dara rek yaa ngi koy def ngir jëmi Yàlla.
Tey jii su nit jógee ne day takk soxna, c'est parce que daa bañ a njaalo moo tax muy takk soxna. Su jógee ne maa ngi liggéey liggéey bu dagan, c'est parce que dafa bëgg lum suturaale diineem ak ngoram, lum toppe Yàlla ak suturaale ko boppam ak diineem ak ngoram. Loolu mooy tax muy jóg ne day liggéey. Laneen lu mën a doon it noona. Tey jii bari na ñoo xam ne nii tey jii soo leen newoon kaay leen mooy Yàlla te bañ a takk soxna, dañuy bañ. Waaw, dañuy bañ, ndax takk soxna moom la Yàlla digle mu légal. Waaye le fait que bëgguñu ko def rek mooy kon li ñuy bëgg kon Yàllaa tax. Booy def dara te tey jii ñu la woon kaay ñu embauché la fii ngay jaay sàngara ñu di la fay, da ngay bañ, ndax Yàlla moo wax ne bu leen ko def. Kon la muy tegtale ne kon li ngay bëgg Yàlla mooy tax. Kon lépp loo xam ne nii, ni ko sëñ bi waxee, fa iraadatu wajhi llaahi taala karim fi kulli shay'in, lépp loo bëgg rek nga bëgg ko te Yàlla tax. Kon loola itam lu am solo la ñu xamee ko noonu. Mu ne ko ama su'aaluka amma yudxilu fi l qalbi xubba rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka wa xubba salihina fa buxdu aadaillahi taala sirran wa alaniya. Mu ne ko li nga ma laaj ci lan mooy dugal bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi ci biir xol, lan moo ko ci dugal? Ma lay xamal ne loola bañ nooni Yàlla yi ci biir ak ci biti, maanaam ci lu feeñ wala ci lu nëbbu. Loola saa yoo ko defee rek xamal ne bëgg nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nga gaa yu baax yi. Ndax bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ak bëgg noonu Yàlla yi mënuñoo ànd. Waaw, mënuñoo ànd. Kon yaakaar naa ne amul kenn ci noonu koo xam ne nii noonu Yàlla yi, noonu Yàlla di jéem a fay lislaam, ak yaakaar naa ne amul ci kenn koo xam ne nii bëgg nga leen. Yaakaar naa bañ gi moom laa gën a yaakaar, te bañ gi benn mu nekk loo feeñal wala loo nëbbu, te loola lu ca am rek day tegtale ne kon sab xol bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma nga ca, bëgg gaa yu baax itam ma nga ca, ndax ñoom ñaar du ñu ànd. Mu teg ca sax ne fa man abgada aadaa Allahi taala adxala Allahu tabaraka wa taala xubba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka wa xubba ibadihi asalihina fi qalbihi. Nee na képp koo xam ne nii bañ nga noonu Yàlla yi, Yàlla ci boppam ca saasa day daal di jël bëgg yonente bi ak bëgg gaa yu baax yi daal di koy roof ci sa xol. Loolu moo lay xamal ne ñoom ñaar mënuñoo ànd. Ba ca tege mooy wa amma su'aaluka amma yujibu sixata alqalbi wa sixata aljasadi, fa man laazama mujalasata alaarifina billahi taala alwasilina almusilina lahu subhanahu wa taala saxa qalbuhu wa sufiya min maradi alaybi. Mu ne képp koo xam ne nii, mu ne laaj gi nga ma laaj ci lan mooy waral wéradi xol ak wéradi yaram. Xam nga wéradi xol ak wéradi yaram daanaka mën nañ leen a màndaxe rek ne ñoo xaw a bokk, ndax xol dafay feebar di am ay symptômes kem ni ko yaram di amee. Lu mel ne masalan exemple, képp koo gis mu tàyyel ci jaamu Yàlla, tàyyel ci jàng alquran, tàyyel ci julli, tàyyel ci fréquenter lu baax, xamal ne dafa am feebar ci xolam. Da nga gis ñoo xam ne nii mën nañoo nekk ci activité yoo xam ne sax mooy gën a metti julli, waaye tey ni buñ ne woon nañ taxawal julli rek nga gis ñu commencé obbali, di commencé fuddutu, di tàyyal. Loolu mooy xamal dafa am ay maladie yu nekk ci xol bi. Kem ni nga xam ne nii nit dina taaj ñam wu neex woo xam ne ki xiif te wér day neex ci moom, waaye boo ko tegalee jarag ji moom day bëgg a wàccu. Noonu rek la demee. Kon xol ak yaram ñoo bokk nu ñuy presque feebare ak nu ñuy wéree. Ci nekk itam da nga am saafara. Nee na saafara xol bokk na ci ngay toog ak ñi nga xam ne ni dañoo xam Yàlla, ñi xam Yàlla, jaamukati Yàlla yi xam Yàlla, àgg ca Yàlla, di àggale ca Yàlla. Booy faral di toog ak ñoom, nee na day tax sa xol day wér, mooy médicament bi koy faj. Nee na bu dee yaram nag moom li koy faj mooy a juuxul mutawassit. Juuxul mutawassit mooy ngay xiif xiif bu digg doomu.
Te loolu mooy boo lekkee, bala ngaa lekkaat nga nekk ba mu rees ba nga xiif doog a lekkaat. Bul tàbbal ñam ci biir ñam. Bala ngaa lekk na nga nekk ba xiif, te booy lekk bu lekk ba suur këll, te it bala ngaa lekkaat waneen ñam na nga nekk woowa rees complètement. Nee na loolu boo koy def di nga am wér-gu-yaram. Mu ne ko wa amma kasratu duyuni wa qillatu lmaali fa man laazama tilawata surati alwaqiati fi kulli cheyin maa sidqi wal ixlaas qudiyat duyunuhu wa kasura maaluhu. Mu ne ko nag bari bor ak néew alal, nee na moom da ngay takkook suratul waaqia fii kulli layla, guddi gu jot nga jàng suratul waaqia. Boo ko defee di nga bari alal ba fay say bor, da nga bari alal fay say bor fi kulli layla. Waaye nag maa sidqi wal ixlaas dafa am condition. Maa sidqi ànd ak dëgg, mu dëggu ci yow, wal ixlaas te nga sellal ko. Dëgg gi mooy mu dëgg ci yow, nga gëm ko, mu dëgg ci yow, nga di ko def. Defin wu sell tam mooy defin wa ca war. Jàpp ba set, toog fi barab, bàyyi ci xel, jàng ko, doog a def leneen. Ba noppi saxal ko fii kulli layla. Kull mooy bis bu set, guddi gu jot nga jàng. Waaye am na ñoo xam ne ni dañoo gaaw a wax li ñuy li wolof di wax tooba saxal mbaamba sulli. Def ko 2 weer rek, 3 weer, gisagoo dara rek nga naan ah lii wérut. Saxal la wax, saxal koy def rek, ko defee loola dina am. Sëriñ bi daal ne wa amma du'aa'i laka wa i'ta aw i'taa'i laka maalan kasiran faqad a'taytuka suratal waaqia. Mu ne ko li ma lay ñaanale ngir nga am alal wala may yëkkati alal di la ko jox, far naa la jox suratul waaqia, moo gën a gaaw. Dee ko saxal guddi gu nekk, boo ko defee di nga am alal. Mu ne ko wa amma du'aa'u faqad da'awtu llaha tabaraka wa taala laka qabla an tatlubahu minni ayyuha al axul muhib. Mu ne ko yow day ñaan gi ngay sàkku ci man ma ñaanal la ko, man ñaanal laa la laata nga koy sàkku sax ci man, yow mi nga xam ne yaay sama mbokk di sama soppe. Daal cay teg ne ko wa haasihi l ajwiba, réponse yi ma la jox nag, manqulatun luñ tuxale la min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka bi alihi wa sahbihi bi wasitati xadimihi. Mu ne ko réponse yi ma la jox man dafa jaar ci man rek, waaye ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuuba tontu na ci lan mooy dëgg-dëggi àdduna, tontu na ci bëgg àdduna mooy lan ak bëgg yàlla mooy lan, lan mooy dugal bëgg àdduna ci xol, lan mooy génne bëgg àdduna ci xol. Wax na ci lan mooy saafara yaram ak lan mooy saafara xol ak lan mooy taxa am alal. Kon mbokk yi, loolu lañ leen doon baaxee, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Képp koo xam ne ni itam mën ngaa jàng làkk arab, téere bii ci la nekk, mooy majmuatun tastamilu ala baadi ajwibati cheikh alxadim kaana allahu bi karamihi albaaqi alqadim wa cheyin min isharatihi wa baada wasayaahu li baadi muridihi, mooy téere bi nga xam ne moom ngeen di gis. Kon mbokk yi, ba beneen yoon incha allah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.